اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu. Gannaaw bu ñu santee suñ Borom tabaraka wa taala, mi nga xam ne cant ak ngërëm moo ko yelloo ci jamono ju ne ak ci waxtu wu ne, di julli di sëlmal suñu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne julli ci moom dana tax Yàlla teggi la say njàqare, jéggal la ci bàkkaar. Te ñun ñëpp ñu soxla lool, yal nañu ko Yàlla defal. Di am mbégte bu baax di ñëwaat suñu darsu tafsirul Quran. Gannaaw bu ñu tafsiree ci jotaay bi passé Fatihatul Kitab, te incha Allah dañuy ñëw ci saarab ñaareel bi, te mooy suratul Baqara, muy saaru nag wi. Lu tax ñu tuddee ko suratul Baqara mooy dafa am benn histoire nag bu am solo bu may nettali ci biir, te mu doxoon ci Banu Israil. Saar bi Madina la wàcce. Wax nañ ne lépp saar bi Madina la wàcce, te mooy saar wu njëkk a wàcc Madina. Benn aaya rek moo wàcce wut Madina, te mooy aaya ji ci mujj, wattaqu yawman turja'una fi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Aaya jooj mu ngi wàcc ca hajjatul widaa ca Arafa. Saar wi am na 200 aaya ak 86. Mu nekk saar woo xam ne moo gën a rëy ci Alquran, ndax daanaka rek làmboon na juróomi isib. Waaye aaya bu gën a rëy ci Alquran tamit fii la nekk, mooy yaa ayyuhal lazina amanu izaa tadaayantum bidaynin. Aaya ju gën a tedd ci Alquran tamit, te mooy ayatul kursiyu, si biir saar wi ci la nekk. Waaye aaya ju mujj wàcc ci Alquran te mooy wattaqu yawman turja'una fi ilallah summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun, ci saar bi la nekk. Saar bu bari ngëneel la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fu ñu koy jàngee seytaane du fa dugg. Wax nañ ne Umar ibn Xataab radiyallahu anhu, bam ko mokkalee ak Alu Imran, dafa sarax lim amoon lépp ci alal ngir kontaan. Saar bi nag, buur mu ngi ko ibbee ci ñeenti aaya, di ci wax melokaane ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ak seen mujj. Mu toftal ci ñaar aaya yoo xam ne yéeféer yi lay wax ak seen mujj. Ba noppi mu teg ci 13 aaya yoo xam ne dafa jëm ci naafiq yi. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala oote ne pour ñu jaamu ko, wéetal ko, waaye gëm ak yonentoom ak aljana ak safara. Naka noonu tamit saar bi mu ngi wax ak Banu Israila. Daanaka li ëpp ci saar bi ñoom lay waxati. Yàlla tëjee ko li nga xam ne mooy benn àttee fiqu, te mooy kutiba alaykumul qisaas fil qatli al xurru bil xurri ba mu jeex. Kon ci tënk daal, lii mooy li nga xam ne lay saar bi di jàngale. Buur tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim. Firiwoon nañ ko, mooy bismillahi, maa ngi tàmbalee sama wax ak sama jëf ci tudd turi buur. Bi maanaa lépp lu ma nam ma wax wala ma nam ma koy def rek, dama koy tàmbalee ci bismillah, moo xam lekk la wala naan wala jëf ju mën a doon. Arrahman mooy aji xéwale ci àddina. Arrahimi mooy ki yërëm jullit rek ci alaxira.
Buur ne alif laam miim. Ñu ne allahu ahlamu bi muraadihi, Yàlla moo xam lam namm ci baat yooyu. Loolu mooy firi mu ci gën a siw, ndax ay baat la yoo xam ne dafa ñëw bokk ci ixjaazul Qur'an, ni alquran lottilee nit ñi. Ndax yonent bi Yàlla wàccee ci moom alquran mu nekk arab, Yàlla wàccee ci téere bi ci langu arab, faatihatul kitaab mu nekk muhkam, nga xam ne buñ ko waxee rek alhamdulillah, ku dégg arab rek da nga xam lu muy firi. Yàlla indi ñaareel aay, ñaareeli saar bi tàmbalee ko ci mutashaabih, mooy baat yoo xam ne dañoo lënt. Te féeféer yi ñoo doon wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran yi moom moo ko sos, Yàlla wàccewut ko, te ñoom ñoo ko juddule, manta wax ci làkk bi luñ déggut. Li ci njëkk a wàcc mooy kaaf haa yaa ayn sood. Ndax Jibril bu doon ñëw di wàcc alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay wàcce aajo pare firil ko yonent bi. Ba mu ñëwee ne kaaf, yonent bi ne araftu, xam naa. Mu ne ah, mu ne ko xam naa. Mu ne yaa, mu ne xam naa. Mu ne ayin, yonent bi ne ko xam naa. Mu ne sood, mu ne xam naa. Ah, Jibril nag xam ne kon yi ay mbóot la yoo xam ne moom sax Yàlla daf ko ko nëbb, waaye ànd ak nag am nañu ko Yàlla may ci man ñu mën koy xam ci ay nitam. Moo tax li ci gën a lëng daal mooy allahu axlamu bi muraadihi, Yàlla moo xam lum namm ci baat yooyu. Mu ne zaalikal kitaab, boobu la téere, laa rayba, déet sikk, fiihi, di ci nekk. Wala nga ne laa rayba, bul sikk, fiihi, ci téere boobu. Ñaari firi yépp jamtalu na. Nee na téere boobu yonent bi di ko jàng sallallahu alayhi wa sallam, sikk nekku ci ne luñ wàccee la mu bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala. Lu tax nag Yàlla ne sikk nekku ci, te moo ne de Abu Jahlin ak ñu mel ni moom ci yéeféer yi ñu ngi ko doon sikk, mooy seen sikk googu Yàlla daf koo kontewut, ndax ku sikk lu sikkuwut yow yaa sikk rek. Ndax jant moom jant la, bu fenkee tamit nga ñëw ne jant bi fenku, dañoo xam ne yow yaa dof rek. Lem tamit ku ne xam ne lem lu caf ko gu neex la, su fekkee ne da ngaa feebar ne lem gi neexut, dañoo xam ne yaa wérul rek. Alquran tamit noonu la, ku ci sikk rek yow yaa sikk. Looloo tax Yàlla kontewut seen sikk boobu noonu. Moo tax mu ne zalikal kitaab, boobu la téere, yonent bi di ko jàng, laa rayba fihi, bul sikk ci téere bi, wala laa rayba, déet sikk, fihi, di nekk ci téere bi, ne huddan, njub la, luy njub la, lil muttaqina, ñeel ñi nga xam ne Yàlla namoon na ci ñoom ci ësal ne nañ ragal Yàlla. Képp ku Yàlla namoon ci ësal ne da nga am taqwa, téere bi ci ngay jubee. Wax na ci beneen aaya ne huddan li naas, alquran bi njub la ñeel nit ñëpp, waaye njub la ñu ci jëriñoo mooy ñi nga xam ne Yàlla namoon na ci ñoom ësal. Moo tax da nga gis nit koo xam ne dana dund ci kéeféer wala mu dund ci ñàkk topp Yàlla ba lu ëpp ci lu doom jeex mu tuub dugg ci lislaam. Kon njub la moo xam ne ñeel na ki nga xam ne Yàlla namoon na ci moom ci ësal, ci li jiitu ne dana am ragal Yàlla, kooku mooy jubee ci alquran ji ni. Buur ne allazina mooy gaa yi nga xam ne yuminuuna, gëm nañ, bil xaybi, ci fàddu. Mu lay détaillel melokaani taqwa. Taqwa nag suñ ko waxee moom mooy ragal Yàlla. Boroom xam-xam yi indi nañ ko ay firi yu bari, waaye li ci gën a yaatu mooy topp ndigali Yàlla yi, bàyyi ay tereem ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci nu ko Yàlla bëggee, paa ni nga ko bëggee yow. Loolu mooy ataqwa. Ku nekk ci loolu rek am nga ragal Yàlla. Allazina mooy gaa ñi nga xam ne yuminuuna, gëm nañ, bil xaybi, ci kumpa, mooy ñi gëm li fàddu. Dafa bokk ci li tax nit ka am taqwa, mooy gëm lu yàgg, gëm lu fàddu. Ponk ngëm yi ci la bokk. Gëm li fàddu. Fàddu nag ñaari xaaj la. Xaay bu bi nga xam ne daf laa fàddu, te mooy aljana ak safara ak malaayka yi ak xuur xëy ni Yàlla dig nit ñi ci aljana Ak dekki ak lu nekk ci gannaaw dekki, lu mel ni siraat ak xisaab ak yu demee noonu. Yii yëpp dafa fàddu jaam bi, waaye mu gëm ko. Gëm goog dafay war, ndax su fekkee ne nit ki lu mu gis ak lay gëm, kon boobaa du am chance. Looloo tax nit bu nekkee ci ak mooy Yàlla, Yàlla dana ko nangul bu tuubee, fekk nekkul ci xar-xar. Ndax doomu aadama bu demee bay waa ji génn àddina, liñ ko doon wax yépp fii ci àddina, Yàlla daf ko koy imaasel. Moo tax ku dee rek xuli bëtam, Yàlla daf koy imaasel muy gis àllaaxira ak xew-xew yépp. Su ko defee foofu nag, bu buggee tuub, fekk tuub dafay weesu. Su ko defee nag, moo tax ki nga xam ne mooy Firxawna, ba mu demee lab ci géej ga ba dara desut lu dul génn àddina, mu ne: "Laa ilaaha illa lazi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin." Yàlla na ko: "Déedéet, al aan wa qad xasayta min qablu wa kunta minal mufsidin. Yow kat yaa ngi nekkoon ci àddina di caaxaan, di yàq, di mbewte, ba tey desut lu sukuraat nga ne da ngay tuub." Comme ku nekk sa xar-xar moom, bu tuubee Yàlla du ko ko nangul. Kon nag nit ñi nañ di gaaw di tuub. Kon loolu mooy xayma gu njëkk gi. Beneen xayma gi nag mooy li nga xam ne yow jaam bi yaa ko fàddu, te mooy péeb borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla mosta fàddu jaam bi, ndax wa nahnu aqrabu la wax, ñun ñoo gën a jege jaam bi ci buumu xolom. Te wa huwa maakum ayna maa kuntum, muy ànd ak yéen ci jamono bu ne. Kon saa yoo sëree Yàlla rek, yow yaa fàddu, waaye Yàlla moom fàdduwut ci. Kon loolu mooy allazina yu'minuuna bil xaybi wa yuqimuuna, te ñuy jubal, te mooy joxe asalaatu, julli ga, mooy ñu joxe julli ci nu mu gën a matee. Joxe julli nag mooy mu préparé ko ci laab, bu sangu waree, bu jàpp waree, sol yére yu set, ànd ak toroxlu ci biir julli gi, watu ko, di ko def ci waxtu wa, di ko julli ànd ak mbooloo mi, di ànd ak toroxlu lépp. Loolu mooy allazina yu'minuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaatu, moo nekk noonu. Wa mimmaa razaqnaahum, wala wa yunfiquuna, te ñuy dundale, mimmaa razaqnaahum, ca la Yàlla wërsëgal nañ ko. Mu bokk tamit ci melokaane nit ñooñ, mooy li leen Yàlla wërsëgal ñu koy dundale. Buur ne wala sina, ak ñi nga xam ne yu'minuuna, gëm nañ, bi maa unsila ilayka, li nga xam ne wàccee nañ ko ci yow, te mooy alquran ji. Waaye duñ yem ci gëm alquran kese, waaye wa maa unsila, ak lépp loo xam ne wàccee nañ ko, min qablu, ci la di jiitu, dañ koy gëm. Gëm ci lu ñu wàccee ci lu njëkk sa ab yonent du jëriñ lu dul dangaa gëm sa yonentub jamono. Fii la jullit ñi rawee ñi nga xam ne ñooy juif yi ak chrétien yi. Chrétien yi gëm nañ Isa, waaye gëmuñ nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Juif yi gëm nañ Moussa, waaye gëmuñ Muhammad. Te kon gëm yonent yooyu yëpp du jëriñ lu dul ndax dañoo gëm seen yonentub jamono, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax soo gëmoon tamit Muhammad te gëmoo yeneen yonent yi, du gëm, du jëriñ. Laa nufariqu bayna ahadin min rusuli, loolu alquran wax. Ñëpp ngay bokk gëm, te dafa bokk ci ponk ngëm yëpp. Saa yoo weddee benn yonentu, naka noonu mel ne ne weddi nga yonentu yëpp. Loolu walaa ba tamit ci wàllu Yàlla yi. Soo gëmoon woorem waliyu sa waaj sa te ki nga xam ne mooy sa mati jamono nga weddi ko, boobaa tamit da ngay dog ci pee borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne wala si na ak gaa ñi nga xam ne yu'minuuna, gëm nañ, bi maa unsila, la wàcceef na ko, ilayka, ci yow, wa maa unsila, ak li ñu wàccee, min qablika, ci loolu jiitu. Bu ne wa bil aaxirat, ak àllaaxira, hum, ñoom, yuuqinuuna, aju wóolu leen ne dana ñëw. Ulaayika, ñooñu le gaay melokaane melokaan yii ma tudd, xalaa hudan, aji nekk leen ci njub, min rabbihim, bu tukkee seen borom tabaraka wa taala, te mooy njub gi nga xam ne ñu ngi ko doon ñaan ci Faatiha, mooy ihdina siraatal mustaqim jóg, te saa yuñ jullee rek dañ ko ñaan Yàlla. Buur ne jub googu nag, ñi am melokaane yii nii, ñoom rek ñoo ko moom, te mooy ragal Yàlla, gëm fàddu, taxawal julli, départ ci li la Yàlla wërsëgal. Buur nag mu ne wa ulaayka, ñooñu la gaay, hum, ñoom, al muflixuun, moo ñi nga xam ne ñoo texe. Texe nag, bu ko alquran waxee, mooy ñi mucc ci safara te dugg aljana.
Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kon su ko defee, lii mooy ñeenti aay yi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala jiital na ko ci saar wii nii, di ci wane melokaan ñi nga xam ne ñooy ñi texee ci nit ñi, wan seen mujjuwaay moom mooy ñooñu dugg àjjana, mucc ci li nga xam ne mooy safara. Boo xoolee ñeenti melokaan yi nga xam ne tudd nañ ko ci njëlbeenu saaru Baqara, dafay ñeel xulafaawal arbaa, te mooy Abubakar Siddiq, Omar Ibnu Xataab, Seydina Usmaan ak Seydina Aliyu karamallahu wajha. Jàng nañ xuddan lil muttaqin, ñu ne taqwa melokaane Abubakar Siddiq la, moom la Yàlla wàccee ci moom wa sayujannabuhal atqa allazi yu'ti maaluhu yatazakka. Ñu ne aaya ji mu ngi wàcc ci Abubakar Siddiq, waaye nag bittifaaqan, loolu ñëpp ci dëppoo, moom mi nga xam ne moo gore leen Bilaal ci mbugal mu métti moom ak ñeneen ñu mel ni moom, te yéefari naan daf koo def ngir am lu mu bugg ci ñoom. Yàlla ne déedéet, dinañ musal safara ka gën a ragal Yàlla, te mooy ki nga xam ne daf doon joxe alalam, te nag dafut ko ngir dara lu dul ilabtiqaa wajhi rabbil axla, daf ko doon def rek ngir sàkku ngir mandek borom bi tabaraka wa taala, waaye nag bu ëllëgee bu dajeek borom bi dana kontaan. Kon taqwa goog noonu borom bi melokaane na ko ci Abubakar Sadiq. Gëm lu faatu nag, ñu ne melokaane Omar ibn Xataab la. Kere ba mu jébbaloo dugg ci lislaam, kere la wax yonent bi ne ko ndax ñun ñoo nekk ci dëgg suñ dundee ak buñ dee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi ndax dañu toog fii di nëbb suñu jaamu Yàlla, ñee nekk ci caaxaan di ko feeñal, dañu génn dem julli ca mbooloo ma. Kere ba Omar duggee ci lislaam, kere li jullit yi mën a génn dem ca Kaaba ga di julli. Loolu tax Yàlla wàcce àjjana yaa ayyuhan nabi hasbukallah wa man tabaaka minal mu'minin. E yow yonent bi, Yàlla doy na la ak ñi la topp ci jullit ña. Waaw, kon mu'minoon imaan googu noonu melokaane Omar la, ndax la jiitum buñ doon julli dañ doon làqutu. Wa yuqiimuuna salaat mooy ñiy taxawal julli, ñu ne melokaane Seydina Usmaan la. Seydina Usmaan mooy ki nga xam ne bu julli woon geexee def say naafaleem, buy def witeer benn ràkk boobu da ciy jàng faate, maanaam alquran yépp, nga xam ne daf koy fanaanoo naafale. Ci la Yàlla wàcce ci mu amoon huwa qaanitun ana layli saajidan wa qaiman yaxsurul axir. Ñu ne aaya ji mu ngi wàcc si ki nga xam ne mooy Seydina Usmaan ibn Affan. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun, ñu ne loolu melakaane Seydina Aliyu la. Moom moo demoon ci benn toolu yahud di liggéey. Ba mu liggéey ba wàcc, ñu fay ko 4 dërëm. Benn bi mu saraxo ko ci mbooloo mi, benn bi mu saraxo ko ci nëbbu, benn bi mu saraxo ko ci feeñ, benn bi mu saraxo ko ci li nga xam ne mooy nëbbu. Moom la Yàlla wàccee ci aaya ji allazina yunfiquuna amwaaluhum bi layli wan nahaari sirran wa xalaaniya. Ñu ne aaya jooj mu ngi wàcc ci ki nga xam ne mooy Seydina Aliyu. Loolu nag dañ ciy xoolee ne mboolem saxaaba yi, ku ne xam ne Seydina Usmaan ku tabe la woon te moo ci ëppoon alal, te Seydina Aliyu mi moo gënoon a ñàkk ci saxaaba yi, te bañu nettale tabe moom lañ ko jox. Kon nekkee tabe duhut da ngay bàyyi ba nga bëri le. Waaw, léegoo leen nit dana joxe 10 dërëm, kee joxe 1 million, kii 10 dërëm bi ëpp ko tiyaaba, parce que ku am 20 yëkkati 10 joxe ko, boo ko ko am 100 million joxe 1 million, ndax kii xaaji alalam la joxe, kii moom lu tuuti la joxe ci alalam. Moo tax dépassé melokaan Seydina Aliyu la. Kon képp koo xam ne melokaane nga benn melokaane ci melokaan yii nii, ba léegi yowmal qiyaam da ngay nekk ci ron drapeau kenn ci ñeenti ñi. Su fekkee ne da nga am ragal Yàlla, ci ron drapeau Aboubacar ngay nekk yowmal qiyaam. Fekkee da nga am ak nekk mu'min, ci ron drapeau Omar ngay nekk. Fekkee da nga am doon jóg julli du julli, melokaani Seydina Usmaan ngay am, maanaam ci ron drapeau ci ngay nekk. Fekkee da nga bëri li ngay dépassé alal nag, nga nekk ci ron drapeau ki nga xam ne mooy Seydina Aliyu. Moo tax Yenent bi jàngal ñu ne di dépassé sa alal dafay yokk alal waaye du ko wàññi. Wax na ci benn hadis ne ma talaat samsu illa wa janbayha malakaani ahaduma yaqul allahuma ahti munfiqan xalafan wal aaxir allah yaqul allahuma ahti mumsikan talaf. Yenent bi nee ne saa yu xëyee jant bi fenk, Yàlla dana wàcce ñaari malaaka. Kenn ki moom lii lu may ñaan rek, yow Yàlla, képp kuy dépassé alalam Yàlla nga ko uutal, kiitee alalam rek Yàlla nga ko sànk. Moo tax kuy dund la rek Yàlla daf koy barkeel. Moo tax Seydina Usmaan wax na ne tolloon naa jamono su ma tubbee suuf sax wóor na ma ne bu ma tubboon suuf jaay ko mu jar, ngir barke bi nga xam ne Yàlla defoon na ko ci alalam. Te loolu dépassé moom moo koy joxe. Dañuy nettali ne am na benn jaam ci jaamu Yàlla yi ci xeet yi jiitu woon, dafa ñëwoon ci yenentub jamonoom di ko ñaan lu borom bi tabaraka wa taala pour mu defal leen wërsëg wu yaatu, ndax daf doon dund ñàkk lool ak soxnaam. Lii nag dañ ciy gisee tamit ngëneel gi nga xam ne Yàlla defal na ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom rek ñoo am sens, soo soxlaa dara ngay tàllal solo ñaan Yàlla may la, waaye xeetu njëkk ku ci bëggoon dara da ngay dem sab yonent bi jamono mu ñaanal la Yàlla. Loolu bokk na ci ngëneel li Yàlla defal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji nag ñëw ci yonent bi na ko ñaanal ñu Yàlla mu may ñu wërsëg. Yonent bi tamit daal di ko ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Waaye nag def na ko dogal naa sama jaam bi mu am wërsëg, mais wërsëg bi dama koy xaaj dundam, genn wàll gi mu ñàkk, genn wàll gi mu am. Léegi nag na seet moom ban la ci njëkkee. Ah, mu ñëw waaj la waa ji na ko Yàlla da nee ne sa dund gi danga ci am genn wàll, genn wàll nga ñàkk ci, yow nag yaay tànn bu la neex. Mu ne waa xaar ma dem laaj sama soxna. Mu dem laaj soxna, soxna ne ko nañ njëkkee am. Waa ji ne ko ah, doo xool li ngay wax, am ba pare ñàkk, loolu métti na de. Mu ne ko bul uuteeg man, dama rek nga wax ko mu ñaan la Yàlla wërsëg wi ñëw léegi. Mu dem ci yonent bi, yonent bi ñaan Yàlla, Yàlla indil ko wërsëg wi. Ah, mu ngay tàmbale nag di bëri le. Soon si na ko kaay ma digal la, saa yoo daggalee sa bopp yére, daggaatal beneen yére nga jox ñi nga xam ne dañoo néew doole. Soo jëndee ñam pour sa bopp, defal lu mel noonu nga jox ñi nga xam ne ay miskin lañ. Soo tabaxalee ci bopp kër, tabaxal beneen kër jox ko waaye ñàkk ña. Soo jëndee sa bopp benn waruwaay, jëndal beneen waruwaay jox ko ñi nga xamante ni ñoo ñu ñàkk. Ndeysaan, kii de jabar ju baax la am. Waaw, jabar ji moom conseillé na ko conseil yu am solo. Saa waay nag di def loolu, lépp lu mu defal boppam rek defal ko ñi nga xam ne ñooy waaye ñàkk ña. Bañ demee ba genn wàllu dund ga jeex, Yàlla ci la wax yu yonentub jamono bi na ko man de dogaloon naa sama jaam bii nii genn wàllu dundeem mu nekk ku ñàkk, genn wàllu dund bu nekk ko am, waaye nag wala kinna wajadtahu shakiran, léegi nag dama ko fekk mu nekk ku sant Yàlla. Léegi fa qadaytu umruhu kulluha qaniyan laa yaftaqiru abadan. Mu ne nag mu mujj defal ko mboolem dundam mu nekk kuy koomal, du ñàkkati mukk. Waaw, kon nag sant Yàlla ndekk dëgg moom mooy jëf. Ihmalu ala Daawuda sukur wa qalilun min ibadi sukur. Yàlla mu ne jëf leen yéen waa kër Daawuda sant Yàlla. Kon ndeke bu la Yàlla maye alal ne ko da ngay toog na maa ngi sant Yàlla, déedéet, da ngay jëf sant Yàlla, mooy nga dimbale ci ñi nga tene. Moo tax Yàlla fii def na wala kinna wajadtuhu shakir, dama ko fekk muy sant, mooy lim def rek defal ko boppam. Looloo tax waa ji dund ci tiraanga jooju ba génn àddina. Lii nii may nettali mu ngi ci tafsiru Ruhul Bayaan ci xaaj bu njëkk bi ci page 355. Looloo tax nag dépassé alal du wàññi alal, mais daf ko yokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ne Yàlla jox na doomu aadama ji Ay cër yu tolloog bisu année bi, te mooy 356 cër. Loolu mooy bisu année bi. Lu tollu noonu nag ci nit ki, Yàlla jox na ko ci ay cër, te cër yooyu tamit muy 356 cër yooyu noonu, saa yoo xëyee war nga koy génneel bu nekk sarax. Yonent bi ne ko, saxaaba ne: "Ah, loolu moom kan moo ko mën, yow yonent sallallahu alayhi wasallam?" Mu ne leen: "Ala kullu salaami min ibni aadama kulli yawmin sadaqa." Nga xëy rek nuyu sa mbokku jullit, sarax la. Nga xëy digla lu baax, sarax la. Naka noonu tamit julli ñaar ràkk sarax la, saraxe sarax la, dox si sa aajob mbokk, sa benn mbokk moo xam ne mbokkum jullit la, nekk ci ab yitte, nga doxle ko ci, moo xam faju na wala fajuwut, sarax la. Nga dugal mbégte ci xolu jullit ñi, sarax la. Waaw, yii yëpp ay sarax la yoo xam ne nit ki mën na koy amee. Xataa sax jàkkaarloo sa mbokku jullit wan ko kanam gu leer, loolu sarax la. Kon baqiyaatu saalihaat sarax la. Waaw, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar, yooyu yëpp ay sarax la. Moo tax ñi nga xam ne ñooy am alal ña ca saxaaba ya, ña ñàkk ñi dañoo ñëwoon ci moom ne ko: "Yow de yonent bi, borom alal yi yóbbu neen tiyaaba yëpp, ndax ñoom dañuy julli nu ñu jullee, ñuy oor nu ñu oore, ba noppi ñuy jël seen alal di ko saraxe te ñu amul ñu saraxe." Yonent bi neen: "Kaa leen ma jox leen loo xam ne da ngeen ci dabee ku leen jiitu woon te kenn du leen jot lu dul ko def li ngeen def." Nee na bu ngeen jullitee ba pare da ngeen wax subhanallah 33, walhamdulillah 33, wa laa ilaha illallah wallahu akbar 33. Ngeen tëjee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Su ngeen ko defee, su ko defee ngeen raw ñëpp. Far nag mujj gi secret ba seen ñëpp du koy jëfandikoo. Mu ne kon loolu fadlullahi la yu'ti man yasha, ngëneelu Yàlla. Soo ko defee, ku Yàlla jox wërsëg ne ci dépassé di ko bokk nit ñi, ngir na nit dana toll sukuraat, gis xewal yi dépassé alal, mu ne: "Yàlla may ma tuuti rek ma des di dund, fa asadaqa wa akun mina saalihin, ma saraxe bokk suñu baax ña." Wa sallallahu ala nabina Muhammadin alfatihi alxaatim nasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika mustaqim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Mbokki Benno ci diina Islam, noo leen di nuyu, di leen ziar, di leen sargal ak màggal, di leen tatagal bu baax a baax, macha Allah, di leen jox seen yéeguwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkk ci yéen. Di seet noo leen fanaane, mbaa ñëpp yeewu nañu ci jàmm bu baax, alhamdulilah, macha Allah, yal nañ ko yendoo. Ñoo ngi nuyu kullukum ku nekk ci biir kër gi, ki ci gën a ndaw yi at ba ki ci gën a mag, noo ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox yéeguwaayam, di ko ñaanal ak di ko yéene li ñuy ñaanal ak li ñuy yéene suñu bopp, di ñaan buur bi subhanahu wa taala yal nañ ko Yàlla boole defar bi jaay Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, macha Allah. Xanaa ñu ne ñu nuyu rek sunu yaay yaa Awa Sow, Adja Sasi Silla, sunu mag sunu yaay, Adja Lalla Aïcha Diop, suñu mag suñu yaay, ak sëriñam bu baax boobu monsieur Kane, macha Allah. Di nuyu di ziar suñu bàyyi Mohamed Somb ak kilifa gi El Hadj Moda Tunkara, soxna si Adja Jeewo Njaay, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ñu yàgg fi te mu ànd ak wér ak xewal, macha Allah. Di ko ñaanal waa kër gi yëpp. Di nuyu di ziar bu baax sunu ustaas Ibrahima Diop, di ko nuyu, di ko ziar ak ustaas yi mu àndal ci biir ëtt bi, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, di wax ustaas Ibrahima Diop dax si am na solo, macha Allah, yal na Yàlla fay yiw. Na ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex sunu ustaas si, macha Allah. Di leen ñaanal yal na Yàlla yokk xam-xam bi, yaatal dënn bi, tabarkeel. Noonu la ñuy nuyoo suñu yaa Seyda, jolie et gentille, soxna Maguette Seck, noo ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox yéegu waayam, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko ñaanal waajuram woowu feebar, yal na Yàlla oyofal ay cëram, may ko wér, guddal fanam, tabarkeel, macha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp rek, bàyyi ñu kenn.
Ñëpp ñu ngi leen nuyu, waa daara xam sa farata, waa soppe kër Seydina Ala Mbub, groupe bu jàppale si la maxa yi te Yàlla tax, waa Masalikul Jinaan, waa Xululaaxi ak oustaz Ibrahima Ba, di ko nuyu, di ko ziar, di ko jox yéegu waayam, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex, macha Allah, ak ay ndongoom waa Safinatu Sahada. Di nuyu bu baax waa diwaanu soxnay kër Serigne Saliou Touré, di leen yóbbante nuyu ak ziar ci waa Thiès yëpp, macha Allah, rawatina ci sëriñ bi, di ko ñaan Yàlla na fi yàgg te wér. Touré Balla, lu mu fi gën a yàgg mu gën a baax, gën a neexel yi, gën a dal, macha Allah, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi nuyu bu baax waa Masalikul Jinaan, foog naa wax naa leen kullukum rek, ku nekk ci kër gi nuyu la, suñu doomi jigéen yi, suñu doom yu góor yi, suñu góor yu góor yi ak yu jigéen yi, suñu doom yi, suñu sët yi, suñu rakk yi, suñu mag yi, nuyu nañu ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu kenn kenn. Dañ fi bañ a nekk di lim rek, nekkoon fi la ñu yéen, ndax mbooloo mi macha Allah, macha Allah. Xanaa li mënul ñàkk ñun nañ ko def mooy ñu beral ziyaara ak nuyoo, di ko naan ahlan wa sahlan suñu gan gu bees gi, Papa Abdou Cissé, sëriñ alors oustaz Pape Cissé, ñu ngi lay dalal bu baax, macha Allah, yal na Yàlla yokk sa jàmm ak sa tawfeex, yal nañu Yàlla may kenn dal ak jàmm ak salaam, may ko ñëpp. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh, fi amaanillah, macha Allah, maa ngi jégalu de, jërë ngeen jëf, macha Allah.